Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam naa ñi ngi ñëwaat ci troisième vidéo bi nga xamante ni Oustaz Fadel Ndiaye da ciy tontu kii di Ndiassé, mooy borom rasta yooyu noonu nga xamante ni diine gi la nekk di fowe. Moom xelam dong lay waxee ba pare nag mu bëgg di wax ci diine Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag dañ koo laaj ci wàllum takk téere. Léegi xaaral ñu tegal leen lam ci tontu. Suñu paree ñu tegal leen Oustaz Fadel lan lay leeral ci mbirum takku téere.
Takk téere.
Takk téere am na ñaari volet yu ci am. Comme alxuraan saafara la. Te alxuraan dafay shifa la, te dafay protéger. Ma ñi daan nañ def bu fekkee ni nit ki xamul ak mokkalul alxuraan, aaya yi nga xamante ni dafay aar, ñu bindal la ko, takkal la ko ngir mu aar la.
Aayu.
Tamit aayu.
Bu dee ay aaya la ñu bind la ko jox nga takk ko, du bokkaale.
Du bokkaale.
Lan moo ci bokkaale kon? Parce que dañ naan takk téere, takk ay ndombo bokkaale la, yoomal xiyam, ah nangam. Lan moo ci bokkaale? Pour nga leeral doomu aadama rek, dimbali leen.
Bokkaale dafa sew. Sëñ Tuubaa nee na gis bàkkaaru bokkaale, mu ne sew na sew goo xamante ni xaaju guddi, xeer bu ñuul kukk ci xaaju guddi, melentaan bu ñuul kukk di ci dox, nga dégg ndiggu melentaan mi ni muy yëngoo, nee na moo gën a yomb gis bàkkaaru bokkaale.
Ah.
Bokkaale dafa sew.
Ok, kon bu fekkee da nga takk téere bu nga xam ni ab maanaam buum la rek ñu def ay fas jox la, bokkaale la.
Bokkaale dafa sew. Bokkaale dafa sew.
Foofu bëggoo faa développé daal.
Waaw, bokkaale moom dafa sew.
Foofu daal bëggoo faa développé ma daal. Foofu daal yaa ngi koy xaw a daw daal. Bu dee daal saaru alxuraan bu ñu jël bindal la ko jox la nga takk ko daal, nangu nga ne c'est.
Léegi yow ma jox la benn mbir. Man sama maam da daan moccu dënn.
Man mii sama yaay day mocc dënn.
Ah, très bien. Léegi.
Ay saati dënn, waaw.
Waaw, léegi.
Ay saar lay wax, ay saalaalu Mohamed, dama ko ci dégg yenn saa yi, dama daa ci dégg Seydina Mohamed ci lu muy wax.
Waaw.
Dinaa ko ci dégg ba saat dënn bi normal.
Ah, loolu noo koy tuddee?
Alxuraan lay utiliser.
Te loolu lu baax la.
Waaw.
Ah, kon kay.
Est-ce que.
Xam nga alxuraan dañ ciy faj.
Waaw.
Dañ ciy yàq nit. Alxuraan dañ ciy faj, dañ ciy yàq nit. Am na ñaari malaaka yoo xamante ni c'est Arut ak Maarut la. Ñoo xamante ni dañoo critiquer doomu aadama ci kanamu Yàlla. Yàlla ne leen da ngeen bëgg ma mettre leen à l'épreuve. Ngeen essayer ba xam. Ñu ne ko waaw. Yàlla di leen wàcce ci kaw suuf ñuy àtte. Bu guddi jotee ñu yéegaat, am benn tur Yàlla bu ñuy wax rek yéegaat. Mais bañ koy def avec tentation du diable. Secret bi nga xamante ni moom la leen Yàlla joxoon. Secret boobu dañ ko waroon a denc. Pexe jigéen fexe nañ ba ñu développé secret boobu.
Pexe jigéen.
Waaw. Ba waxtu wi jotee ñu war a yéeg wax wax affaire bi jàlloo, fekk waruñu woon développé secret boobu. Léegi Yàlla ne leen léegi da ngeen di préféré ñaar: ngeen nekk ci kaw suuf ñu leen di mbugal ba bis penc ñu jéggal leen, wala ma bàyyi leen delloo leen ba bis penc ñu àtte leen yóbbu leen sawara. Ñu ne Yàlla mbugal ñu ba bis penc Nga jéggal ñu.
nga jéggal.
Ñooñu ba fi mu toll ñu ngi leen di mbugal, te ñooñu ñoom ñoo jàngal doomu aadama yenn xeetu xam-xam yi nga xamante ni naka la ñuy yàqee nit, naka la ñuy tasee sëy.
Ñoo ñu ngi ci àdduna ba léegi.
Waaw, ñu ngi leen di mbugal ci kaw suuf. Kooku ñi am xam-xamu baatin ñu ngi koy.
Ñu ngi koy xam.
Xam.
Ñu ngi leen di mbugal ci kaw suuf.
Waaw.
Kon mbugal ci kaw suuf, yow noo ma ci mën a tuddal ñaar wala ñett yi nga xam ne mbugal ci kaw suuf la?
Keroog ba ñu ngi ci bërëb boo xamante ni moom ñoom borom bi rek ko xam.
Waaw.
Ak ñi mu ko xamal.
D'accord naa, parce que xam nga tey dafa am ñu nga xam ni bon, comme tey ñun nu ma ko xalaatee man, les juifs, seen xam-xam fi mu jugee.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Lim fi wax nag Mën nga wax ne A ba Z dara du ci dëgg. Buy am daal lenn luy nuru dëgg, moom mooy li nga xamante dafa wax ne alxuraan shifa la, saafara la. Te naka la ko boroom xam-xam yi waxee ne lay saafara sax, loolu jar na taxaw seetlu. Moo tax Oustaz Fadel ñu ngi leen di tegal fi mu ciy tontoo.
Ibn Mas'ud dafay wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna arruqa wa tamaima wa tiwalata shirk. Fi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tamaim moom mooy jëm u tamima, mooy lépp lañ koy takkal nit, dañ ko doon takkal ay jamonoy xale ngir daa leen di musal ci ay bët wala ci ay mbir yoo xam ne dañu di sa daat koy tuddee leen mooy shirk. Ci riwaaya mu ne man taallaqa tamimatan fala tamma allahu la, fi mu def jinaas yi te balaa nga tudd jinaas mooy ko takk ab tamima bu Yàlla matal ay mbiram. Mu ñëwaat mu ne wa man taallaqa tamimatan faqad ashrak, képp koo xam ne yow da ngaa takk ab téere mooy bokkaale nga. Kon loolu mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk laaj xam ne dara rek ci diine dañu koy laaj, loolu lay njëkk andi. Fekkee sa da koy tawil daal di indi leneen daal ne waaye rek alquran du ca dugg, waa borom wute nañ ci ko fekkee ne xale la mu takk alquran, dañ koy daal di indi loolu. Delloo nit ñi ci alquran ne lépp bokk Yàlla sunu borom dafa bëgg nit ñi jël mbir yi wékkoo ko ci ñoom, doo ko wekki ci leneen loolu moom. Moo tax lii di takk téere dañ koy xaaj ñaari xaaj: téere boo xam ne dafay aju ci alquran ak téere boo xam ne aju ci alquran. Téere boo xam ne la ca nekk du alquran, ay bëtu ginaar woo xam ne ko tudd tànku ginaar lañ la takkloo wala ab per wala ak nangam nga lay takk, soo ko takkee dina la musal ci nangam, soo ko takkee dina tax di nga am nangam, wala boog ñu dal ñu jël ay mbir ay xaatim daal di cay def, bind ko, rëdd ko, roowale ko, dugal ci ay nela lii, soo ko defee say wërsëg dina yokk. Loolu shirk la billahi subhanahu wa taala. Shirk ñu koy xaaj ñaari xaaj: shirk akbar, shirk asgar, boo xam dafay génne ci islam ak boo xam du génne ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Mooy shirk boo xam ne bu mag la, su ko nit ki defee génn islam, boo xam ne su ko defee génn islam. Takk téere daal di jàpp ne téere bii nii moom moo lay fegal mbir yi ngay xam ne moo lay indil bayra, moo lay téere bii moom mooy lay indil li nga xam ne mooy njëriñ ci àdduna ci lu mu doon, moo lay tax doo dugg kaso, wala téere bi mooy tax ngay sa wërsëg ib, wala téere bi mooy tax moo lay protéger contre seytaan wala contre ayn, wala moo lay protéger contre li ñoom li ñuy tuddee dëmm. Nga jàpp ne téere bii moo lay protéger ci mbir yooyu noonu.